صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin. Mbokk yi tedd yi fii daje yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bu màgg bi di bisub sàkku barke. Ñu daje fee kilifa yu tedd yi nga xam ne suñuy kilifa lañ ci diine, di suñuy kilifa ci yoonu murit, waaye di suñuy wasila, di suñuy royukaay. Buñ ci tuddee jëmm ju tedd ji di leer ci sëñ Murtada moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Mbàkke bala, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di bàyyi ko ci moom di dem ci mbokkam yu baax yi, sëñ Mamor Mbàkke xam sa diine, léegi la fi jógee, ñu bokk ak moom dëkk Touba. Waaye nag ñu jël siwaat ci jotaay bi ci sëñ Habibou Diop mu baax mii nga xam ne boo ko tuddee xel yépp dem ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Te ko wax sëñ Mouhamadou Lamine wax dëkk bii ñu nekk, wax digganteem ak sëriñ bi. Loolu xam naa du woon illee jotaay bi, waaye mënutoon a ñàkk ñu lay taayee ko. Dañuy ubbil suñu kilifa rek, docteur Mame Balla Mbacké Mboup, ci ay kàddu yu mu war a yëkkati tam lëkkaloog lii ñuy def, muy liggéey boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, te ñun murid yëpp ñu dugg ci biir ñaan googu. Moom moo ko yëkkati muy ay kàddu, mu jox ko ci ndigal, waaye naka jekk nag mu fekkoon mu doonoon ak bëggam, doonoon yéeneem. Loolu moom kilifa yi may dégg xam nañ ne lii may wax dëgg la. Mu yàgg cee nekk muy yitteem, fonction bi muy exercer, mu nekk docteur ci profession, mujjee servir njaareem, waaye li ko jëkk nag mu doon topp jeexitu sëriñ bi ci fu mu mës a dégg ne ku baax ki jaar na fa rek, mu jël ay waruwaayam ba gànnaar, dem na fa teg fa tànkam, gëstu ko, def ay jeexit. Fu ci mat a defar mu jël alalam defar ko, lu mu ci war a bokk ak ay mbokki taalibe ngir laaye biire leen ko mu def ko. Buñ ci limee lu mel ne teenu Poroxaan rek dana doy sëkk, waaye buñ ci limee lu mel ne barabu sëñ Bay Jaxate bee di teenu Xuru Mbàkke dana doy sëkk, waaye dimb ziar ga ca Poroxaan nga xam ne sëñ bi fa la daa wéet di wéetal boromam dana doy sëkk, ak yeneen ak yeneeni barab yoo xam ne ba ci barabu sëñ mu daaru Touba Daaru Sam, sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Touba Daaru Sam, barab ba fa nekk moom moo ko defar, ak yeneen barab yu mel ne yooyu. Waaye dañuy tënk rek bu ko defee wax ne daal li mu fas yéene yëkkati ngir leeral ko day ndigal loo xam ne jot na ko ci sëriñ bi, jot nañ cee tàmbalee def ay jéego nag, ndax sëñ Muntaxa moom bu diglee rek fa saasa da ngay daal di sóobu ci jëm ko def, ndax ci la la ndimbalu sëriñ bi fekk. Xam naa dañuy bañ a guddal lool lool, jox ko moom, bu ko defee lu ci mat a dolli, mat a jooyanti, mat a leeral mu def ko. Waaye fi ñu koy tëjee mooy molele prom bii nga xam ne mooy jàkk ji fa nekk te ñëpp xam ko, moom mii moo ko def ci alali boppam. Kon yooyu itam bokk na ci ay jëfam yoo xam ne jëfal na ko sëñ Tuubaa, waaye nag lépp nag tapis dans l'ombre, nekkuloon lu mu doon publier. Bi mu jotee nag sëñ Muntaxa jox ko ci ndigal, ñun ñu ànd ak moom di ko ci jàppale. Yàlla nañ ci bokk am ngërëmul sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom fu mu jaar def fab jotaay julli fa, ku xam la fa xew foofa doo fa gëj, da nga ko def jotaay. Sëñ Moussa Ka am lu mu ci wax. Kon damay jox sëñ Balla sans plus tarder mu dugg ci kii, ndax jotaay bi ak kilifa yi ak waxtu yi tàbbi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suma kàddu fekk leen ñëpp ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi sunu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom gën koo wéral, gën a guddal fanam, ca gën koo dolli ay ndam ci liggéey bu rëy bii muy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim, di ko liggéeyal ñëpp, ca ñun ñii ñu topp ci tabbi ci ndam loolu ànd kook moom. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moo fi leeru Serigne Touba, muy sëñ Amidoune, muy sëñ Mourtala, di ko siyaare, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ci dëgëral ko. Di nuyu sëñ Abibu, moom seq nañ ba tàyyi ay waxtaan ci lii nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane. Léegi rek maa ngi koy wax ne bala ma fay jóge, yoonu gànnaar yi nga xam ne sëñ bi jaar na fi dem fa jaar Dagana gi, danañu ci defar ay leeral, moom sëñ Alaaji Soogi mi toog moom ci wetam.
Di nuyu sëñ Moustapha Diaw, moom it yàgg nañoo tase njaareem ci màggalu sëñ Mat Lamine Diop Dagana gi ak mbokk yi fi toog yëpp. Di nuyu Fara Diaw, sama collègue la woon boo bokkoon nañ nekk ministère. Waaye surtout nuyu nag jëwriñ Sow, Ahmadou Sow mi nga xam ne bi ma nekkee fii région médicale Saint-Louis daanaa ñëw ñu di ànd ak moom ñuy wër ci tund wi jaar-jaaru Serigne Touba yi. Yu bëri am na xam ne ànd nañ fii ci Dagana, waaye dem nañ Gàmbu ci la, dem nañ ba suy leen ak dëkk yi nekk ca kaw di fa xeeñtu sëñ bi ay tànkam wala ay tànki mag yoo xam ne moo leen fa dër. Kon moom it maa ngi koy siyaare. Di nuyu Serigne Alassane bu baax, di ko félicité it ci initiative bi nga xam ne def na ko, muy journée xasida yi nga xam ne daf ci fàttalikuwaale bis ba nga xam ne sëriñ bi jaar na fi di dem gànnaar. Foog naa 23 juin la woon, 1900 1900 1902 1903. Kon loolu am na solo. Lii may wax nag moom xam naa sob rek, waaye sëriñ bi bu la joxee ndigal faaw nga jëm ci dara. Ne li may def mënuma ci dara, wax ci mbooloo yooyu mënuma ci dara, waaye nag danaa jéem ca jàpp ne dana ma ci jàppale. Di leeral rek liggéey boo xam ne moom ci boppam moo ñu ko jox, muy fépp foo xam ne sëriñ ba jaar na, sëriñ Tuubaa jaar na fa, te ñu war koo wormaal, war koo defar, ñu taxawal ak kuréel ba liggéey ci loolu. Loolu moom moo ñu ko wax. Waaye daa fekkoon nag suñu amoon yitte, ñu amoon yitte yu wër jaar jaaru topp jaar jaaru sëriñ Tuubaa yi. Loolu it Dagana gi bokk na ci li nga xam ne moo ma ko gën a dëgëral ci sama Pastef, ndax daanaa fi ñëw ànd ak jëwriñ, wax naa ko léegi, di topp tànki sëriñ bi. Def nañ fi ay barab yu bari yoo xam ne jaar nañ fi maag Ahmadou, maag jëwriñ Ahmadou Sow. Bi ma fi jógee it ma dem yaatal loolu ci yeneen dëkk yi nga xam ne jaar naa fa, nekk fa médecin, fu mel ne Diourbel, fu mel ne Kaolack. Donc noonu lañ ko toppee di ko def, di ko def ba def ci barab yu bëree bari yoo xam ne xëy na yi ñu ci gën a xam mooy yi nga xam ne bi sëñ bi dem ci géej gi wala bi muy ñëw gànnaar, bërëb yooyu mu jaaroon nga xam ne siiw na, yooyu lañ ci gën a xam. Waaye booy xool doxub sëñ bi nag dafa am yeneen barab yoo xam ne jaar na fa ca siiwul lool. Yooyu nag yu ci bëri, barab yooyu yu ci bëri dafa defaruwul, maanaam nam ba fa sëñ bi jaar nam meloon rek, na ko mag ña xàmmee woon bu utal koy xàmmee ba léegi noonu la mel. Ca loolu nag dëppootul ak jamono, maanaam fi yoonu murid toll war nañoo weesu fii sëriñ ba fa jaar mu mel nenn li. Bu ko defee nag bi ñuy dem ci sëñ Muntaxa dañoo ut ay naataal yu bëri yóbbu ko, won ko ko ba mu gis ko. Mu ne ma nag lii nag jar na ngeen taxaw ci ba fépp foo xam ne sëñ bi jaar na fa ñu wormaal ko ba nga xam ne ku ñëw dana xam ne fii barab bu sëñ bi jaar la, bu mu julli la. Bi ko defee nag mu digal ñu ñu taxawal kuréel goo xam ne ci loolu la ñu liggéey. Wax ñu it ne fu ngeen dem na ngeen ko ànd ak ña fa nekk ci xalaat ak ci jëf. Waaw, kon loolu mooy annonce bi nga xam ne moom laa ci bëggoon def. Léegi nag doxub sëñ bi moom xam naa bu ma ci doon wax rek dañ koy tënk ci ay façon dox yu bari yoo xam ne sëñ bi dox na ko ci réew mi. Daanaka fu mat a dem ci réew mi rek dem na fa. Dox bu njëkk bi nag moom 30 at yu njëkk yi moom daanaka lim dox lépp ay wajurum la ko àndal. Maanaam jóge Mbàkke gi mu feeñee dem Poroxaan, dem Xuru Mbàkke, dem Poroxaan, dem Patar ba Mbàkke ba Mbàkke Kajoor. Loolu lépp dox bu fi sëñ bi dox rek ak ay wajurum la ko àndale. Waaye bi nga xamee ne dem na nag ba gisatul Maam Mor Anta Sali, ci la jóg nag di wër réew mi, di wër ñu baax ñi, di wër nitu yàlla yi, di wër borom xam-xam, di wër taalu jàngu yi. Loolu sëñ Bassirou am na lu mu ci wax sax, ndax diggante Saalum ba Waalo képp ku fi nit ku baax ku ñu war a xam sëñ Tuubaa dem na fa saafonte yow. Bu la fa fekkee saafonte yow, bu la fa fekkul, bu fekkee nga génn àdduna mu dem ba sa barab sukk fa ñaanal la, daal di wëlëranteeg ñi ngi fi bàyyi. Loolu moom daanaka siiw na. Noonu la toppee doxam boobu ba dem ba gànnaar. Waaw, ci loolu yëpp ci loolu la ko defee woon. Loolu xam naa duma ko wax fii sax, waaye xam ngeen ne sufiyanke yi danañu faral di def wër, xeetu wër yu mel noonu, di jàng, di yokk seen xam-xam. Loolu kon sëñ bi def na ko. Wérd yi nga xam ne moo ne woon ci réew mi it fépp fu mu ci dem it dana ko yeesal, dana ko joxe du bëree bëri fii ci Dagana. Wax nañ ne wérdu tijaan sëñ bi joxe na ko lu bëree bëri, joxe na ko fii feneen. Jamono yi muy ñëw Dagana nag yu njëkk ya ci doxam boobu la nekkoon. Ci la fa fekkee Tafsir Ahmadou Diop. Xam naa gànnaar bi daa gën a siiw, waaye sëñ bi ñëw na fi yeneen yoon. Maa ngi wax ak sëñ Abibu léegi, moom wax na ñëw na fi lu mat ñetti yoon, te yoon wu nekk ak fam la ca xew ak kañ la ko defoon. Kon dox boobu mu doon dox di wër ñu baax ñi, Moom siiwul nag ba nga xam ne barab yu bari yoo xam ne jaar na fa julli, puisque barab yooyu siiwuñu, daanaka na ko mag ñi bàyyi woon rek noonu la mel ba léegi. Topp nañ ci lu mat 250 barab yoo xam ne sëriñ bi jaar na fa, dëkk fa, baa mu jaar fa julli fa, baa mu jaar fa rek jàll, mbaa mu jàpp fa, mbaa mu jàng fa xasida. Ndax moom bu masaana teew ci barab, yitte ji muy njëkk a def rek mooy wéetal fa sunu borom. Moo xam dafay julli, mbaa mu jàng fa alxuraan, mbaa mu bind fay xasida ak yu mel noonu. Kon bari na ay barab yoo xam ne ñi ngi ci réew mi. Xëy na bu fekkoon ne projecteur am na fi sax, danaa ci photo yenn won leen yoo xam ne na ko sëriñ bi bàyyi woon noonu la mel ba léegi. Loolu nag moom laa doon wax léegi, jaadootu nag ñuy toog ba 2025 ak murid pas-pas yi am, murid yi am ak alal yeeg seen barke bépp, ñu gis ay barab yoo xam ne sëriñ bi jaar na fa julli fa, wala mu jaar fa rek toog fa, ndax moom fu mu toog sax bërëb bu barkeel la, bërëb bu yiw la, ñu koy bàyyi mu mel noonu. Ci la ñu sëñ bi joxee ndigal nag, sëñ Mountakha ne fu ngeen fekkati barab bu mel noonu na ngeen ko wormaal, ànd koog waa dëkk ba. Jox nañ ci nag moom juróom yoo xam ne moo ko tànnal boppam. Bi ci njëkk mooy Xelkom Jaxate. Xelkom Jaxate sëñ ba sëriñ bi fekkoon sëñ Yéeri Jaxate lu tuddoon, def na 15 fan di def, bu xëyee bu fanaanee ci dëkk bi, bu xëyee génn ca àll ba toog ci garab di fa jaamu yàlla. Barab yooyu mu fa jaamu yépp nag commencé nañ ko defar. Ci juróom yi bi ci tegu dëkk bu ñuy wax Xarañ Jóob la, fee ci wetu Mbàkke Kajoor. Foofu it ku ñuy wax sëñ Mor Baraan Mor Njaga Dégéen Jóob la fa doon fekk ci wala dem la woon, jànkatu alxuraan la woon. Ku neexoon baat la it ci bu daan jàng, sëñ bi daana fa jaar di ko siyaare. Barab boobu mooy ñaareel bi nga xam ne commencé nañ ko. Waaw, teg nañ ci xeer ba fi mu ne nii commencé nañ ko liggéey. Am na yeneen yu mu jox yoo xam ne yée ngi Kokki, yée ngi Jolof, yée ngi Saalum, yoo xam ne buñ paree benn rek daal di ci jublu. Waaye nag yemuñu ci defar ay barab yu bees. Barab yi nga xam ne defaroon nañ ko cam laaj yeesal, barab yi nga xam ne waa dëkk ba defaroon nañ ko cam laaj yeesal, yooyu it danañ ci waxtaan ak waa dëkk ba ba yeesal ko. Muy programme bu yaatu bu gudd boo xam ne wax dëgg yàlla murid yëpp xaj nañ ci. Waaw, ñu ne woon nag ndegam dañuy Alassane day def journée xasida ca moom lii muy dox, moom lii yitteem it bokk na ci lii di xool jaar jaaru sëriñ bi di ko xamle. Kon bu ñëwee ba foofu it ñu suñ liggéey boobu ñu bokk, ndax kuréel gi ñu taxawal pour liggéey loolu Alassane bokk na ci. Bu ko defee ñun it ñu joyantil ci li nga xam ne sëriñ bi sant nañ ko ci wàll woowu. Kon du waxtaan, waaye annonce la boo xam ne dama ko fee bëggoon def rek. Léegi nag kuréel gi taxawal nañ ko, am na ay carte de membre yoo xam ne dañ ko ci wecciku. Ku ci bëgg a barkeelu, am na carte barkeelu boo xam ne 1000 francs la, am na carte de membre boo xam ne 1000 la. Membre d'honneur mooy kilifa yi nga xam ne bëgg nañ cee sóobu it, am na carte 10 000. Waaye am na it jaayante, ku nekk la nga mën rek ci liggéey bi, boo ko ci defee buñ ko dajalee xool ab barab daal di koy liggéey ba mu mat, ñu jël caabi ji yóbbul ko Cheikh Mountakha, daal di sóobuwaat yeneen juróomi barab. Par juróomi barab la ñu jël. Ci koo xam ne wax nga la ne ay téeméeri téeméeri barab la, xam nga loolu kon liggéey bu yàgg la boo xam ne dañ koo tàmbale rek, waaye yàgg dana yàgg yàggay goo xam ne ñëpp danañ ci xaj, yaatu na yaatu goo xam ne yëpp danañ ci xaj, ndax daanaka région yëpp am na benn barab boo xam ne war nañ ko defar, muy Bawol ak Saalum ak Njàmbur ak Jolof ak ba Waalo gi ak ba Saalum. Foo dem da nga fa fekk barab boo xam ne ba fa sëñ bi jaar yàgg na, waaye na mu meloon noonu lañ ko bàyyee ba léegi. Bu ko defee loolu aussi day bokk ci programme bi. Kon daal ci gàttal loolu laa bëggoon a leeral mbooloo mépp, di leen wax ne it sama numéro téléphone mën naa ko fay joxe ba nga xam ne képp ku ci bëgg a barke. Préparé woon naa ko benn film sax, waaye puisque amuñu vidéo projecteur, waaye am na benn film boo xam ne def nañ ko ci, boo xam ne bu mënoon nañ ko fee wone ba nga xam ne ñëpp danañ xam liggéey bi. Waaye daal docteur Mbuub laa tudd, Balla Mbacke Mbuub, retraité naa nag, waaye mosoon naa nekk médecin chef de région fii Saint-Louis. Maa ngi Touba, am fa clinique bu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Bachir. Sama numéro téléphone la 77 la 634 01 76, 77 634 01 76. Képp koo xam ne bëgg ngaa tabbi ci liggéey wala nga bëgg cee am ay xam-xam rek, parce que lii ma wax xëy na gàtt na ba nga xam ne am na détails yoo xam ne dugguma ci. Képp koo xam ne bëgg nga cee am information, boo ma ko laajee dinaa la ko leeral, boo ci bëggee tabbi it danaa la ko leeral. Waaw, loolu daal ci gàttal laa bëggoon a wax. Du waxtaan, waaye ay information yoo xam ne dama ko waroon a baaxee mbokki taalibe bi fi nekk, baaxee ko mbokki jullit ci àddina bépp. Bu ko defee ñëpp xam ko, xam ne liggéey ngi boo xam ne am na solo ndax sëriñ bee ko joxe, waaye am na solo ndax sëriñ Tuubaa ci boppam dafa wax lu rëy ci fu mu mas a def ab jullikaay. Waaw, fu mu mas a def ab jullikaay def naa fa loolu, ku ko xamoon def ko fi jataay.
Waaw, di fa siyaare, di fa ñaan abada, di fa tudd Yàlla ak Muhammada. Nee na kuñ forob sax mel na ne yaa ngi Touba, booy dekki sag ru jaari Touba.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Kon xam nga defar barab bu sëriñ bi jaar moom beneen affaire la. Xam naa lii day door a jot sax, waaye loolu waroon nañu koo tàmbale bu yàgg, waaye nag ndegam lu jot yomb jot na, kon ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kilifa yi ma jot a dem it, bi ma ko sëñ bi joxee moom, képp kuy kilifa ci Dakar wala ñi ci gën a kii ba loolu sax paree guñ ko, ndax waaw dem nañ ci sëñ Amadou Matar ba leeralal ko ba moom sax mu jënd carte. Noonu lañ demee ci sëñ Abo ak sëñ Cheikh Ismaïla bu Mamor Diarra, dem nañ Poroxaan, sëñ Bass Poroxaan, dem nañ sax ay Thiès, yeneen kilifa yoo xam ne nekkuñ Touba, te noonu lañ ko toppee ba leeralal ko ñëpp. Sëñ Abib moom waxoon naa ko sax danaa fa ñëw moom it mu leeralal ko liggéey bi, mu defal ñu si ay kàddu yu soññee, ndax sëñ Mamour Mbacke mi fi jógee léegi def na ci vidéo, def na ci émission bu am solo. Kon daal ñi ngi wër kër kilifa yi di ko wax, waaye dañ ne woon it fuñ taseeg mbokki taalibe yi ñu daal leen koy leeral ba nga xam ne danañ ko xam. Bu ko defee ku ci mën a tàbbi nga tàbbi ci, say ñaan suñu borom nangul la liggéey boobu nga ci tàbbee, te defal la ko muy sa texe sa texe àdduna ak àllaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.